Ñu ne waaw, comportement. Ñu ne kon nag bu comportement suñu borom ci boppam, ah, foofu la mbir mi. Su ngeen bëggee mbir yi de jaar yoon, defar leen seen bopp, seen comportement. Ñu ne kon comportement bi si jëkk mooy nan lañu war comporter suñu digg suñu borom. Ñu ne nan ngay defee comportement boobu? Maam bàyyi lay ni nga wéetal ko antu waxtu la. Ay boo ko wéetalee moom kese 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 kese, di nga ko fekk qualité. Na nga koy wéetal. Moo tax magi laayeen foo leen daan fekk léegi la ñuy wax: taggaleen jalilu, bàkkaleen jalilu, rabbul jalilu, laa ilaaha illallah, allahu allah, allahu rabbi, Muhammadu
nabi, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Doo ko booleeg dara. Da ngay gis sax ñun ñi jëm ci géew takk loo xam ne julliwul. Nee na lépp lu ngeen soxla maa ko yor, te wane na ko. Kenn mënul comportement Yàlla, Yàlla, Yàlla te doo julli. Comportement bi dëgg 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 dëgg, boo ko bëggee dégg, mooy ngay julli. Ñu bari wàcce nañ seen bopp julli. Ñu baree ngi julli, jigéen ñu baal ma, mais ñu baree ngi julli te amul julli. Ndax julli moom ak wee yoo monte moom julli nga baaxul. Julli ak xef yoo monte moom julli nga baaxul, ngeen baal ma de. Julli ak loo monte greffage yaa xam, julli nga baaxul. Jigéen sax warta julli sax mu yëre bi yem fi. Dañ ne bu ko defee na baa mu julli gi. Dañ ne jigéen bu sàgganoon sàggan ba di julli, ngelaw li ëf sër bi, yeel bi feeñ, ñu ne na dem baa mu julli gi. Moo taxoon suñu waajur yi daan am ay ñetti sër, ñu ne bu ngelaw li ëffee benn bi, bala moo ëffaat beneen ñu mën kaa wàccee. Léegi loolu amatul. Da ngay gis sax léegi jigéen rek kek magum jëm cëppoo. Moo tax suñu borom bu nu yërëmul, ndax lépp lu ne bu leen ko xool, jigéen ñi dañ la koy wan par force. Kon dafa war ci comportement bi, te dañu ne julli bu baaxee lépp a baax. In saluxat saluxat sairu amali. Pour yeneen comportement yi jaar yoon, faw julli, parce que tanha anil fahsha'i wal munkar. Ndé looloo waral ba tey borom tëraay bi Seydina Limaamu bi mu ñëwee mu oo jigéen ñi indi leen ci jàkka ja. Wa bi xuduuril masjidi mu ne daa nisaa wal rijaal. Góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xale, jaamu ga ñoom
sama sana
wallahi fekkoon nga yoonu diine sew ba néew ji doole yépp a daw, nga xàll
yoon wi yaa fi raw, ku fonk jaamu waaxu sel.
Kon sunu borom nga xool ni ngay comporté yow jëm ci moom, te mënoo ko def ba mu am qualité te rafet lu dul asalaat bi arkaaniha wa shurut. Lii rek nga mën a def. Julli, nee naa la am na ñoo xam ne fii may wax ak yow dinaa wax ni dëj, man su ma demee dëj léeg-léeg nit ñi jooy, dama naan nañ leen laaj nu muy jooy. Kii jooy dañ ko war a laaj ni muy jooy. Du ki dem la war a jooy, ki dem dafa dem mais yóbbaale ay bori julli. Looloy jooyu dëj, te kenn xamul ko koy fayal. Bu ñu nee xaalis bi ñu ne seet leen diw, mais bu ñu nee julli kan la ñuy seet? Te wallaahi fa yunabbiukum bimaa kuntum ta'maluun. Jigéen ñu baree ngi fi, koor boo koy sàggane ba koor fekkaat ka fi, boo koy fay doo ko fay nu mu la neexee. Bés boo fay da ngay génnee mu man de, ah, koor gi de man Yàlla doo borlante moom, kon kay bul oor. Parce que bi nga ooree ba mu te 30 la wax wala 29, nga oor 25, mais des na. Boo bëggee ñu fay la 30, faw nga mottali loolu. Mottali boo pare naan doo bor borloo, kon kay buñ la fay. Ma tënk rek dem. Ñu ne comportement boo jógee moom maam Baye lay moo wax ak ñun. Moo tax laa yéen ci kanam loolu rek lay wax. Yàllaa ni maa di seen buur, na ngeen ma jaamu, bañ maa bokkaale ak kenn. Nga ñëw ba tey mu ne comportement boo jógee ci digg sa borom, ndax dafa am lu ñuy wax léegi ci wàllu maanu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Comportement mu ne nag nga daal di nag war seet sa comportement ak yonent bi. Te réew mi nag léeg-léeg gis ñu nekk ci làmb ji, tëgg ma dul jeex, rëng dëng nang ñëpp di tëb nangam ak nangam.
Te bi gën a garaaw mooy dañu fekk lu bon ñu baaxal ko. Dëkk bi fexe nañ ba lu bon baaxal nañ ko. Làmba de ku la ne baax na da lay nax. Dafa bëgg producteur bi am lu mu ko jox rek. Maa ngi ciy profité di wax sax ba ci festival Sala. Caaxaan la de. Laayeen bu fa dem yaa fa yóbbu sa bopp. Ñun yónni nu fa kenn de. Parce que yéen ñi jàng ngeen tubaab, xam ngeen baatab festival li muy tekki. Festival fo lay tekki. Wala loolu lay tekki. Te gis ngeen la fa xew. Ay mel ni ay kenn xamul diine du loolu. Ala rawati weeru koor. Am tëgg ni mu araame. Kenn mënu kaa daganal. Ku ko daganal da ngay wax lu la neex rek. Ne nit defal lu la neex, Yàllaa ngi lay xaar. Soo waxee ñe dañ compliqué, compliqué wu ñu de. L'islam dafa am comportement li ngeen laaj. Te man su may waxtaan du ma seet li ci neex ma Sàmba wala li neex ma dem.